Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Medina TV ak ci Bataaxal TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Ñu leen di jaajëfal ci ànd bi ñuy ànd ak yéen ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën koo am à temps réel. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dañuy nuyu kilifa diine, nuyu kilifa aada yi, ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpitaux yi, suñu borom fëgg seen bopp bañ dellu seen ay activité, ñaanal ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw, ñoom itam suñu borom defal leen tawfeex bañ delluwaat seen ay yitte te buñ fa delluwaat benn yoon. Di am mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su nekk, jàkkaarloo ak kenn koo xamante ne nee naa leen buñ jàkkaarloowee ak moom lu war la, ndax ku wax la combat royal xam ne gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xamante ne def na ko ci waral. Ginnaaw combat bi dañuy ñëw seet si ko ngir waxtaanee lépp loo xamante ne rek xew na ci làmb ji. Serigne Mor mu Serigne Babacar, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, bu ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Sëñ Mor.
Soxna Jaara, maa ngi lay fay bu baax, di wax ginnaaw ba ma sant Yàlla, ju seen bi, sant suma ñaari waajur, sant suma yaakaar àdduna ak laaxira, sëñ Babacar Sy, di ñaan Yàlla Yàlla yokk leeram, taas si barkam. Ñuy waa Sénégal ñëpp, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di nuyu waa Parcelles Assainies 1 ba 26, suma quartier Déggo, unité 7, fi ma juddoo, màggee fa, yoroo fa, ba Yàlla dogal tey ma màkkat ma di sant waa Makka képp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Ginnaaw bi ñu la nuyoo itam, dinañ la félicité bu baax a baax ci ndam li nga xamante ne am nga ko.
Jërëjëf.
Gis nañ combat bi fi nga xamante ne foofu la tolloon ci yéen ak tamit li nga xamante ne dañ ngeen ko ci. Waaye sëñ Mor, tey bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne rek moom moo jot a xew, muy combat royal bi nga xamante ne génn nañ ci, gis nañ li nga xamante ne noonu la demee. Tey boo ñu doon résumé rek combat bi, li nga xamante ne moom moo ci xew.
Waaw, li si xew mooy sant Yàlla baax na, ku jox sa bopp moom lu la jox da nga koy jël. Modou Lo daa dama di wuti ànd ak ay mbokkam, Siteu dem di wuti ànd ak ay mbokkam, suñu borom jox ñu ndam ak anam bu ñu ko joxee. Xëy na moo neexu ñu bari, ndax jàpp nañ ni Siteu bu arbitre sifflé dina taxaw jëflante ak Modou Lo, wante Yàlla dogal na def loolu.
Lu mu def?
Siteu ko moo raw càq-càq arène nationale. Yàlla xam na ko. Si taxoon xëy na làmb ji dina gën a gaaw, dina gën a neex, mais noonu la ko Yàlla dogalee. Xam nga ñu ngi koy encouragé bu baax, di ko wax moom champion la, ndaanaan la. Démb diggante naag DG bu Siteu, di suma xarit, di suma lépp, xam nga. Dara ñaaw daal. Sant nañ Yàlla bu baax si ndam ni mu demee.
Muy lu am solo, sëñ Mor. Comme ni nga ko waxee, combat bi dañoo seetlu ne que avant combat bi coow li dafa bari woon, mais après combat bi tamit coow li dafa bari. Lu tax?
Waaw, c'est normal, ñaari mbër yi seen doy moo toll foofu. Ku wax Siteu, jàmban képp nekk si ginnaawam, Dionewar, ku wax Modou Lo, Parcelles Assainies gépp topp si ginnaawam. Ñu bëre combat bi muy soo commencé, ñu dañ ko xeeboon. Ñu dem ba combat di gën a jóg, des 15 jours, un mois, combat bi nekk combat dëggantaan. Ñu dem ba si bis bi cool ñu kur ñooy esat, xam nga 90 % yëpp koo waxoon danaan Siteu moo tax bu ko jàppee la mu jeex. Mais li si lax suñ bari na, Yàlla suturaal nañu mel ndam, set na Yàlla baax a baax. Mais dañ doon xeex Modou Lo comme c'est pas possible. Mais loolu am na problème, géré nañ ko ba jëlee nañ si ndam. Li may wax, sama waxu démb mooy sama waxu tey. Roi bi ku muy déranger di nga dee, ndax couronne bi moom dañ koy bàyyi ak làmb incha allah.
Sëñ Mor, ñëwaatal na nga ne roi bi.
Ku muy déranger di nga dee, ndax dañ ko bàyyi ak làmb incha allah.
Couronne bi da ngeen koy bàyyi waale làmb ji.
Yàlla xam na ko.
Ayca, dinañ ñëw ci couronne bi, ñëw ci ab li nga xamante ne moom mooy ëllëgu Modou. Waaye bu ñu taxawee ci làmb ji, sëñ Mor, keroog arène nationale gis nga làmb ji ni mu demee. Comme ni nga ko waxee, coow li bëri woon na, ñëpp ne Modou mooy favori, mooy favori. Keroog bi Modou ñëwee stade ba simeeku, ñu bëri dañ ne état bi nga xamante ne moom la Modou indi rek baaxul. Avant làmb ji, ñu bëri bi ñu ko gisee dañ ne Modou dafa diis contre Siteu.
Non, waaw, xam nga nag nit ñi moom munoo xam sa gént ba pare nett sa géntu morom. Mu dafa am ay coach yu mag, ay professionnels yu mu àndal ci combat bi, liggéey ñoom pendant 6 mois, 3 mois. Ñooñu état bii moo ñu dee si combat bi, moo di indi état boobu. Te ñun ñu dem fekkee combat contact Modou Lo, xam na ni poids bu mu yor poids bu baax la, attan na ko. Xëy na làmb moo xaw doy waar. Tey Modou su ñëwoon jàpp si du ma ko daan, kenn dox poids bi, kenn dox formam. Xëy na lu mu demee nii moo war a détail bari. Mais poids bu mu yor, Modou moo ko moom. Mu am ay di professionnel, ànd ak ay professionnel, ñu yor ko teg ko si code, mu ñëw indi poids bu baax, ñu poids bi dal na suñu xel. Te Modou benn poids bu ñu benn poids bi kon day gën a ñaaw sax.
Ñu gis Modou loo xam ne mosu ko dal ci carrière am. Mooy mu dem ardo benn ba ñaar ba ñetti yoon. Siteu nag maa yóbbu ardo Modou Lo rek doy na ndam de.
Non, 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 bii mooy deuxième fois mu dem ardo si carrière am. Contre Eumeu Sène dem na ardo.
Dem na ardo.
2013. Modou Lo dem na ardo. Bii mooy deuxième fois mu dem ardo, mais dem ardo après lan mooy ardo? Gris Bordeaux muy bëri Eumeu Sène, Eumeu Sène ñaata la dem ardo?
Mais Modou Lo ñëpp dañ koo bàkkee xeex, tey yaakaaroon nañ ne kenn mënu ko ci xeex bi.
Waaw, xam nga booy Mais booy xeex te ki ngay xeexal taxul, nooy def?
Kenn du ko touché.
Ñu ki ñuy xeexal taxul, nangu taxaw. Moom moo ne woon su arbitre sifflé ma suul samay tànk ne ngeen sama yaram. Mais suul tànkam ne nga ñu yaramam. Moom daal yoon ca jour boobu. Su fekkoon daal suul tànkam ne ngeen yaramam, bilaay kenn du ko waxati, leneen la ñuy wax.
Ci biir bëre bi gis nañ ne que am na loo xam ne jot naa am, ñu naan quatre appuis dafa am, Modou dafa teg poitrine, Modou dafa teg mbagg ak yooyu yëpp am ci biir. Yéen bi ci biir combat bi, yéen ñi nga xamante ne yéen a ànd ak Modou, bi chute bi loolu noonu amee ci biir combat bi, naka ngeen ko dundee?
Waaw, combat bi sit amul, njaax moo am.
Maanaam Siteu si côté am tamit dafa laal suuf.
Waaw, boppam dafa laal suuf. Siteu bopp bi dafa laal suuf.
Mais lan moo tax bu Modou bi rek lañ gars yi focaliser wu génnee mbagg bi?
Waaw, c'est parce que soo xoolee benn angle bi, angle Modou Lo rek lañu wane. Mais su fekkee dem nga si VAR, quatre angle yëpp lañ lay wan. Bopp Siteu dafa laal suuf. Modou deful quatre appuis. Ndax loxoom mu ngi si kaw bopp Modou Lo. Mais épaule Modou Lo moo laal suuf. Njaax la. Ñoom ñaar ñëpp kenn daanuwul. Waaw.
Ci combat bi itam gis nañ mystique bu bëri bi nga xamante ne feeñ na fa, parce que am avant combat bi yàgg ñaankat yu bëri doon nañ wax ne que quatre appuis day am, quatre appuis day am, quatre appuis day am, quatre appuis am na ñu ma ko déey. Avant làmb ji ñu bëri déey nañ ma quatre appuis day am, dinañ dem VAR et tout. Ñu ñëw ba si biir làmb ji mu demee noonu. Tey ki nga xamante ne moom mooy Siteu continuer bëriwaat ak Modou Lo, Modou Lo am ci moom ndam par avertissement. Mu nekk loo xamante ne waa jàmm gën ànduñu si de, parce que nee na ñoom ñoo daan.
Ñun ba ñu ñëw si làmb xam naa làmb ñu muy demee ñun.
Ah.
Ba ñu dem esat xam naa làmb ñu war a demee yëpp. Yàlla xam na ko. Ñun combat bi def na suñu mës a def si làmb. Parce que nag suñu waxtee dëgg si rek mystique képp dong la amoon si combat bi. Man rek samay millions laa def si combat bi. Kon combat bi jaralu na ma lu ma mës a def si combat génn Sénégal. Génn naa Sénégal maintes fois si combat bi. Kon man combat bi am na fu ma ko tegoon bu baax a baax a baax a baax.
Parce que ki ngeen doon bëree tamit mayu leen dara, dafa fat fépp.
Du woon moom kasa sax. Su fekkoon moom kasa muy bëree kon kenn waxtu ko, benn jooy lañ koy jooy. Mais ñu dugal seen loxo si combat bi te bokkuñu si moo bari.
Dégg naa am na ay mbër yu doon saraxe pour Modou daanu, xëy di génnee sarax.
Ay mbër ak i promoteur ak journaliste ñëpp ñu ngi woon si combat bi.
Ay journaliste.
Ñëpp.
Ah.
Xam nga lamb nag, yàlla ma yàlla ba laa bëri ay naafeq. Ñu ngi woon si lamb pour Modou Lo daanu, bu ñu fàtte ni def nañ ko
Mais est-ce que nekkul 5 millions yi mbañaa xarañ loo waxoon moo tax tamit gars yi?
def nañ ko Tyson, def nañ ko Bombardier, def nañ ko Yékini, mais ak Modou Lo du réussir. Modou Lo balaa kenn du ko sàmm si réew mi di nga wax lu set wecc.
Ah.
Du nangu saraxu kenn. Loolu foo mu leer. Lamb fit a koy def ak fulla ak fayda ak jom ak ngar mi. Modou Lo am na fulla bi, am na fayda bi, am na fit bi, am na jom bi, am na ngar mi bi. Ñun ñu koy ñaan duñu ay ragal. Incha Allah rabbi fi ñu bëgg mu egg ak roi bi na fa egg roi bi. Te nag bu ñu fàtte Modou Lo mooy def presque 20 ans de carrière, trois défaites, ñaari mbër kese ko daan. Loolu bu ñu koy fàtte. Mais ñi dañoo bëgg fàtte jaloor yi Modou Lo def si làmb. Li des génération li Modou Lo def si roi bi, benn mbër du ko def si roi bi. Te roi bi peut-être 4 ans après kii kan moo ko defaat? Ñun Modou Lo defal ñu lépp, ñun ñoo ko deseel. Tey su ko neexee gàcce ngalam mu bàyyi làmb, su bàyyi làmb ñëpp noppalu, noppalaal ay supporteram. Loolu amul problème, mais ñun moom ñu ngi si ginnaaw Modou tey ak suba ginnaaw suba.
Avant combat bi ñi ànd ak Modou dañu fokkoon ne que bis bi day yomb, parce que nag man ci li ma jot a dégg lu bëri, dama jàppoon ne que combat bi bu arbitre sifflé rek Modou day taxañ Siteu teg ko ne. Mais gis nañ keroog jafe-jafe yi nga xamante ne Siteu indil na leen ko ba pare. Sëñ Mor, Siteu dafa ñeme Modou. Modou man keroog seetlu naa ci géew bi loo xam ne mbër musu ko ko def, mooy fekk ko mu taxaw nga jël ay affaire di ko ko sotti mu bàyyi mu sedd. Lan moo tax?
Waaw, parce que xam nga tamit ñoom dañ ñëwoon pour yàq bis bi rek, te Modou bu réagir woon bis bi yàqu. Te Modou mag la, kilifa la, am na expérience. Mu géré wu déstabiliser ko yombul. Mu ñëw géré yëpp si la tooñ na ko maintes fois, fekk nag mu taw mu ko sànni si tànk yi, yooyu yëpp ñu ngi koy def, ñu ngi koy gis suñu kanam. Mais moom mi ngi géré def lu mu war a def, xam nga. Ñu calme. Man li ma gëm ni Siteu ñeme na Siteu, Siteu ñeme na Modou Lo, mooy arbitre ne pip mu samp jaaga ni ko kaan rayante.
Ah mais rayante raak am na de.
Lan mooy raak?
Ah mais ay.
Raak boo xam ne bu arbitre sifflé Modou Lo bu tegee benn pas yaa ngi si ginnaaw saako yi toog. Su la dàqee nga dem si ginnaaw VAR bi taxaw. Mais li ma gëmoon mu taxaw si digg jéew bi ne ko kaani deew am njaay joxul jóg, billaay walaay bu ko defoon wàcc. Ñu ñoo ko gën pare fop fuuf làmb dama koy def. Ñoom fi ñu tegoon ko ñu yóbbu nañ ko fi ko raw fuuf. Ne xëy na jaam ak pexem yàlla ak dogalam. Ko ñii la ko yàlla bëggee woon.
Làmb ku koy def?
Dëmm. Dëmm mooy làmb.
Mais olof dane jinnee mën dëmm. Te dégg naa Siteu ba muy ñëw, rab bi nekk Janwaar, Sangomar moo ko jox li mu indi de.
Kon de Sangomar lu mu ko jox baaxul.
Lu tax nga wax ko?
Defet la fa jëlee di. Ak i daw. Defet ak i daw la jëlee si stade bi, kon Sangomar lu mu ko jox baaxul.
Mais Siteu dafa daanu mel ne moo daan nag, gis nga waa jàmm gën.
Waaw, loolu moom mi nañ ko si moom léegi. Daanu mel ni moo daan moom mooy Lac de Guiers numéro 3. Loolu mis nañ ko si moom. Parce que mënoo ñëw bëre Lac de Guiers, nga bëree ni nga bëree, nga nekk xale di bëre combat royal, ñëw taxawee nii ni nga ko defee. Modou Lo, Eumeu Sène ba mu tolloo si jot royal, Bombardier moo ko ëpp ñaari yoon. Daa ñëw duma ko daan ko foqati ko dem yoonam. Modou Lo ba mu soxla roi bi dëgg, daa ñëw duma Eumeu Sène mu daan mu jóg dem yoonam. Moom mooy xale. Daa war ñëw imposé. Su dugg na boppam lamb ji day am jëli par force. Mais moom bëggul woon bëre bi, xëy na nii la bëggee woon am ndam, daanu mel ni yaa daan, loolu am problème, nangu leen ko ko nag. Parce que xëy la mbooloo bëri topp si ginnaawam. Moom staff bu mat sëkk. Ma déglu si ménagère Max Mbargane mu ne. Ñëpp di ko dégg.
Père Max.
Ban bëree premier round bi ba ñëw, ba mu ñëwee si moom, Siteu da ko ne baal ma songu Modou Lo. Mu ne ko boo ko songee daanu.
Père Max Mbargane.
Moo ko wax, ñëpp di ko dégg. Moom mu ne ko bul ko songu ndax soo ko songee daanu. Kon moom xam ne stratégie bu ñu tegoon lan la. Mais ñun moom foro suñu bëri woon 70 combats. Billaahi wallaahi loxo Modou Lo ak di yëkkati. Xam loolu wóoroon nañu.
Dégg nañ ci Modou Lo def na benn sortie, am kàddu yoo xam ne wax na ko, mais dafa am ay kàddu yoo xam ne dañ ko forcé wu ba ñu ne Modou, Siteu avant muy ñëw bi Modou bi ko Modou jiitoo mii ne maanaam terrain bi lépp li nga xamante ne Modou mi ngi ko doon def, Siteu da doon am ay information ba bi mu ñëwee fépp fi nga xamante ne Modou dafa miine woon, Siteu dafa dindi lépp.
Loolu moom du dëgg. Ndax ñun Modou ba muy dugg fa lañu fekk ñu ngi si sumkaay bi taxaw. Siteu ba muy dugg ñu ngi si sumkaay bi taxaw. Yooyu ay détails la, ay bataille psychologique la rek.
Amul kon.
Comme làmb moom jeex na. Amul problème. Nan bàyyi lépp mu sedd.
Siteu da leen a jekku nag.
Modou Lo du mbër bu ñuy jekku. Modou Lo tër ko yomb na mais ren ko moo jafe. Tër ko yomb na mais ren ko moo jafe. Modou Lo du mbër bu ñuy saraxe. Dem ne Siteu keroog mbër bu mu bëri te nekkul Modou Lo day daanu.
Keroog.
Yàlla xam na ko. Bëri na mbër bu Modou Lo Siteu bëri loon te nekkul Modou Lo da ngay daanu.
Kon bu ma la déggee, njàmbaar dëgg moo leen ci génnee.
Njàmbaar ak ñi ñaan Modou Lo fulla bu mat sëkk mu si am nga taxaw mu si am. Moo waral làmb ji demee nii. Mais ñun bu ñu ñàkkul fayda Siteu kon dañuy duma daan ñu. Parce que nag xam nga ñaari mën kenn te ñett du bëri. Ngay bëri ak lu làmb 90% ñëpp faral benn mbër. Ñëpp di ko génne ay sarax, ñëpp di ko fayal sëriñ. Gis ay borom alal di fay sëriñ pour Modou Lo daanu. Mais ñun loolu daa yëngaluñu sax.
Mais est-ce que bëgg comme Modou dane xëy na am na ñoo xam ne dootul bëree teg ñoom, est-ce que nekkul tamit couronne bi lañ bëgg, xëy na su ko Siteu yoree mooy gën a yomb ñu jël ko ci moom?
Couronne bi Xanaa CNG wut benn couronne bu bees teg ko. Man nag samay wax moom, man xooluma ku mu neex ak ku mu déranger, ku mu neex ku mu ne loolu sa affaire la. Man kenn moom maamu sa bopp, lu ma neex lay wax. Nu ko waxee gisee sa affaire la. Ku mu neex rek ku mu déranger nga dee. Dañ koy bàyyi rek làmb.
Couronne bi.
Yàlla xam na ko. Bii mooy centième fois ma koy wax. Di bandane Ama Baldé maa ngi koy wax. Il faut ko ay caaxaan. Ñun làmb duñu si gan. Métier boo def 20 ans doo si nekk doo si gan. Xëy na coole mën naa bari. Ñu naan diw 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 diw, coole bari. Mais ñun xam nañ ñoo xam nañ ñu capable si làmb. Xëccoo daf ñu bañ a jaral rek ñu dem perte ndax jaral ñu. Mais xëccoo bu ñu jaralee barki yént Yàlla ma xam du garaat mooy tax suñu mbër daanu. Loolu foo mu leer. Te ñu ngi jëma si ay bis. Man làmb defatuma si dara. Coono moom si bàyyi fi ne nii ak plaisir. Ñaari comment ñu ma des sama dégage si làmb.
Ñaari combat.
Yàlla xam na ko. Man li ma
moo la dese. Mais instant bi moom benn bi daanaka du bu Boy Diop 2 bi wala am na yeneen.
Ak bu Ada Fass ñaar bu ndaw rek buñ bëree le 4 avril man.
Nga bàyyi làmb. So sëñ Mor nag junj doy na bon, loolu junj la de, parce que yow nag gëm naa ne feek Modou ngi ci làmb moom bàyyeegoo.
Non, mais tey Modou mën naa toog sama kër di ko ñaan, dootuma dem. Man li may des làmb yombul sëriñ di ko des làmb. Tey lu bëri mën naa ko si làmb. Li ma war a am si làmb yëpp am naa ko. Man bu dee ay millions teewatuma si làmb. Bëgg ak amour bu ma téye si làmb. Ndax man maay ñaan mbër ba pare jël sama xaalis jox ko. Jël ko ay bolog bi wala jël mbër jox ko lu mu regroupé. Kon man làmb lan moom si bàyyi, amour moom si bàyyi. Jub loolu laay xaar Ada Fass ñaa bu ndaw suñu paree après ma nekk si leneen.
Loolu mbëri duñ ko nangu.
Jour yi ma am ñëpp mbëri xaalis 100 000 yoon. Loolu su ma déggee yéen sëriñ si wax ay daf may jàpp.
Mu mel ni sëñ Mor, comme ni nga ko waxee tey am nga possibilité ñaanal ñu bëri ñoo xamante ne xëy na kenn xamu leen. Yaa ngi def li ngay def mais boole woo ci benn wax. Mais tey dañoo gis ne que sëñ Mor dafa maanaam li la Yàlla may, lan moo tax wane woo sa bopp ne maa ngi nii? Parce que gis nañ yeneen sëriñ yi nga xamante ne dañ fee nekk bëgg a accaparer ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, jàpp ne ñoom rek ñooy ñaanal Modou Lo.
Waaw, xam nga làmb moom dafa xaw doy waar. Mais man xam naa Yàlla xam na Modou xam na ndax démb si guddi rek ñoo nekkoon. Ñun saa yu ñu ko bëggee gis ñu koy gis, bu ñu ko soxla ñu nekk ak moom, xam nga suñu xarit la. Seqatuñu ay ñaan ndax ñaan benn détail la day jeex. Modou léegi mu bàyyi la am ñu bàyyi la am dañu nekk si leneen.
Mais ñun ñii ñaanal ñoom xam nañ seen bopp, ñu xam nañ seen bopp. Man su ma neexee laa wax làmb, chaque dimanche ma ñaan mbër ci VIP yi. Chaque dimanche amul, chaque dimanche ma ñaan mbër. Man chaque dimanche VIP woo ma. Dañuy juboo wala ñàkk juboo si kasa rek. Mais man ama problème ñaan. Man li may ñaan làmb moo si gën a tuuti, mais làmb nee naa la moo nëbb sama métier. Moo tax ma bëgg jël làmb teg ko nële. Parce que def naa sama preuve ba pare, dootuma si def lu ma si def woon. Yàlla teral na ma si, suturaal na ma si. Lépp lu si ñànk dem man am naa ko si. Su ma ko njëkkul am si ñànk di ba ñànk njëkkum ko am. Kon sant naa Yàlla baax, lu may doote bay daanu. Mais xool la leen instant bi nii.
Ñu bëri ne Modou Lo jóge na ci ki nga xamante ne moom mooy Siteu, des na ko combat ci kanamam. Ñii ne dafay jël Sa Thiès, ñu ne Balla Gaye ak Modou Lo ñi ngi koy dox.
Waaw, man moom côté bi nekkee ñaan lan gérer. Modou bu ne ajo combat rek ñu taxaw suñu jaaj jub. Mais man buggutuma Modou Lo ak Balla Gaye bëree. Buggutuma ko. Balla Gaye daan nañu ñaaroon, d'accord, nañ moo ñu mën. Nañ bëri Sa Thiès, nañ bëri combat jànq wala ñu bëri Tapha Tine.
Sëñ Mor nag, yéen a ngi jël Siteu am difficulté bëgg a jël Tapha Tine.
Loolu day dara si làmb. Mais ñun difficulté bu naan Balla Gaye am na ko, amoon na ko si Gris Bordeaux, loolu bu ñu ko fàtte. Moussa Gueye Yékini amoon na difficulté boobu si moom. Boy Niang amoon na difficulté boobu si Lac de Guiers, ñun tey ñoo am difficulté boobu, loolu du dara. Loolu du fi gan. Loolu amul problème. Nañ ñu jox Sa Thiès kon jëm rek Tapha Tine, mais Balla Gaye moom franchement dooñu daan na ñaar yoon mënu mën. Loolu nag nañ ko xool, ku la daan ñaar yoon wax dëgg Yàlla mënu mën ak anam yi muy daane yëpp mënu mën.
Bëggatoo leen bëreek moom.
Bëggatuñu bëri moom te man
Bëreek moom mën na nekk. Sëñ, dama bëgg ngeen yeewi sénégalais parce que supporteru Modou Lo yi ñu ci bëri combat boobu noonu bu ñu ko déggee seen fit dootul toog, parce que nag làmb ji ku ci nekk am nga sa bête noire. Te nit ñi ñi ngi laam-laamee naan Balla Gaye ak Modou Lo lu mën a nekk la. Tey est-ce que doo leen yeewi ñi nga xam te ne ñoom ñooy sénégalais?
Waaw, man duma basé si kaddu promoteur wala journaliste wala dara. Si kaddu Modou Lo laay basé wu. Te Modou Lo nitu kaddu la. Te su xasee ba wax jeex na. Moom moo ne dootuma bëreel képp ku ma mosoon a bëreel, dootuma bëreeg yow.
ak Balla
Dootuma may revanche, dootuma ñaan revanche. Waaw, loolu nag Balla Gaye bokk si.
Kon nag wax jooju moom close na. Kon Balla Gaye Modou Lo mënatul la nekk.
Loolu koy wax bu leer la. Sénégal kay ñoo bëgg Modou Lo fay na si combat bii moom Balla Gaye 250 millions pour l'instant taxaw na.
Bëreetuñu.
Yàlla xam na ko. Mais kon xam nga Modou jàmmul xaalis sax, Modou Yàlla teral na ko. Gars yi nañu bàyyi combat ba mu seet, ñu dem jëli Sa Thiès wala ñu dem jëli Tapha Tine, ñu bëri combat jànq mu neex, bëri bëri waat bi neexatul.
Mais Balla Gaye Sa Thiès, gars yi tamit nee nañ luy kii Modou Lo Sa Thiès, gars yi nee nañ tamit luy neex la.
Waaw, combat bu neex la. Modou Lo Sa Thiès te Sa Thiès tamit wax dëgg Yàlla foo ñu may ko sens. Morom yëpp bëri nañ combat royal. Morom yëpp ñu bokk na génération, Boy Niang bëri na ko, Siteu bëri na ko, Ama Baldé bëri na ko. Nañ ko may sens moom mu bëri ko. Su ko defee après ñu xool bu fekkee mënees dara, Yàlla baax na.
Waaw. Tey balaa ñuy jeexal tamit dinañ wax ci ki nga xamante ne moom mooy Boy Diop numéro 2. Yaa ngi koy wax léegi, yaakaar naa ne jóge nga si Modou Lo, si Boy Diop nga jëm. Boy Diop tamit am koo xamante ne moom itam yaakaar naa ne dara la ci làmb, muy ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang. Làmb ji ñëw na ba pare. Boy Diop demoon na entraîner ji, ñëw na, mi ngi ci ay entraînement wam. Tey jii sëñ Mor, boo ñu doon wax ci wàccaay Boy Diop nu muy ñëwaatee, parce que gars yi nee nañ nag jël na combat bu dis ci moom de.
Waaw, ñu ngi waaj comme ni ñu doon waajee rek. Mu ànd ak ay mbokkam, muy suñu doom di suñu xarit di suñu lépp. Mor Kankang nag bu gaa yi fàtte maa ko njëkk daan.
Waaw, yaa indi Youssou Ndour keroog de.
Defet bu mu njëkk maa njëkk taxaw ne ko da ngay enregistré defet bu njëkk. Ñu dem Yàlla def ko tey incha Allah am nañu yaakaar ne day enregistré waat deuxième defetam. Diop pare na, yor na état boobu tamit, man dal na sama xel. Li si des ñaan la rek. Te àdduna seen mu ni ñaan moom mooy gannaaw julli, te ñaan amul lu mun si ko suuf.
Waaye nag ci séeréer yi ngeen jógee de, te ci séeréer yi ngeen jëmaat.
Loolu du dara, làmb la rek, boole boole ñoom mi naa leen.
Si bool bool yi ngeen di duggaat de.
Yàlla moo natu foofu quoi. Mais amul problème, ñu ngi ñaan bu baax a baax. Du Malika, waa Yëmbal, xam nga géej waay ñëpp.
Xam nañ la.
Jàppale benn baraak seen doom Boy Diop le 22 décembre, Yàlla may ndam te am na si yaakaar ak xel bu dal bu baax a baax a baax. Incha Allah.
Sëñ Mor, bu ñu koy dégg dañ naan si làmb ji, si làmb ji, mais ni ma koy waxee saa su nekk, sëñ Mor ni muy ñaanee si làmb ji, comme ni ñu koy wax, làmb tënk sa lépp. Noonu ngay ñaanee si li nga xamante ne moom mooy or làmb, macha Allah, si lépp loo xamante ne jafe-jafe doomu aadama la. Ci wàllu tawat, wàllu listixaar, wàllu seet, wàllu ñaan, wàllu papier, wàllu lépp loo xamante ne rek nit da koy soxla ci dundam. Mu toll ak situation bi nga xamante ne bëgg na mu saafaraw.
Waaw, ñu ñuy ñaan làmb mos gën a ndaw. Leen rek la mënul ñaan suñu àdduna mooy jigéen bu toll diggante. Jigéen bu mënta am doom rek la mënta ñaan. Loolu ñu si dara, du suñu domaine. Góor goo xam ne dafa tële tële dab la, loolu mënuñu koo faj. Su weesoo loolu lépp dañ koy faj. Man ñi may ñaan nekk bitim réew mu ëpp ñi may ñaan nekk Sénégal. Ñi am jafe-jafe kayit wala ñi fa ñu am jafe-jafe yoon, ñu leen si kaso ma leen di génne, du jeex du xaaj. Nga nekk fii Sénégal loolu yéen ci du sotti, loo dugg mu dëgër. Nga nekk jigéen am problème sëy, ñu la da nga am far rab.
Soo ñëwee si 40 jours da nga koy dindi. Li may jox su ma la ko joxee si or nga koy boole sangoo ko 40 jours da ngay borom kër. Góor gu ne da nga am ci rab, munoo am soxna wala sëy boobu mu yàqu. Soo ñëwee saafara ko. Leer la mënut a saafara muy jigéen bu mënut am doom.
Bayre moom yaa ci toog ndax maa ngi Modou Lo ak Diop de moom gis nga doy na seede ci bayre.
Bayre moom suñu yëf la, borom place ak ñu ne Europe ñu soxla bayre tubaab yëpp dañ koy saafara.
Cat ak làmmiñ mi sonn réew mi ak toj liggéey.
Loolu Ñun sangat bi nga xam moo dindi cat bu gën a yomb 6200 la.
sangat yi.
Juróomi ñax la, da nga ñëw sang ko fii, lépp loo xam ne mu woon ci yow di cat, di gàllankoor, di liggéey, di jafe-jafe dañ ci yow. Xam nga dëkk bi dafa metti, foofu ñu def social. Ñun ne la ñaan dañ koy def rek pour dimbali jaamu Yàlla yi. Mais guddi ñu toll nii Yàlla teral ñu si ñaan. Am na benn waaye bu mu doon sànni xel, man ko man su ma toogee 20 ans ñaan ma kenn ñëw si man ma tëj sama néeg bi, damay xëy di lekk di naan di fas sama soxla di faj soxla jaamu Yàlla yi. Barke Cheikh Tidiane. Mais loolu duñ ko doxee, duñ ko waxee. Lépp lu ñu def day ànd ak dal ndax ñu ay taalibe Cheikh Tidiane lan. Kontaan na nag si ñëpp. Di balal ak tamit ñëpp. Surtout ñu ànd ak Modou Lo. Muy góor, jigéen, di mag, ndaw. Képp koo xam ne jëflante nañ jëflante bu ñaaw wala ñu wax lu ñaaw loo xam ne déranger woon na la, ñu koy tuub di ko jégalu. Te xam ni sport la, day jeex. Am na ku nekk si Modou Lo ko maa moom dañoo laalante woon. Tey maa ngi koy jégalu bu baax. Di ko tuubal. Xam nga sama benn waay la, xam nga. Nekk si Modou moom benn kàddu bu ma waxoon, ma def sorti tontu ko. Mu jur polémique, xam nga. Cool yu bari, ay nit yu baree bari woo ma. Maa ngi koy tuubal bu baax a baax a baax a baax, di ko jégalu, di ko wax ñun amuñu benn temps di wax nit lu ñaaw wala ñuy wax nit lu bon. Dinaa jël suma téléphone, dinaa ko woo, ñu waxtaan, xam nga réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Moom suñu lépp la, kilifa la si Modou Lo. Kon tey ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax, di ko tuubal, di ko jégalu, di ko wax xam nga loolu sport la woon rek. Day jeex, ñun dañuy continuer suñu vie. Waa kër Siteu ñoom ñëpp, DG Abou Ndiassa, xam te ni am na ay baat ma leen sànni woon, te xam nga booba tey amul dara lu ma wax lu ñaaw wala ñu def ma ñaaw. Maa ngi leen tuubal ñoom tamit, di leen jégalu bu baax a baax a baax a baax. Di wax sport moo demee noonu, donc ko defoon pour jaay bis bi. Jaay nañu bis bi, bis bi weesu na. Maa ngi tuubal waa jàngo ñëpp, di leen baal ak, di baal ak waa Sénégal ñëpp, di ñëwaat Parcelles Assainies 1 26, surtout quartier Déggo unité 7, fi ma juddoo màggee fa ba Yàlla dogal ma màggat Malika, di sant waa Malika gépp, di baal ak ñëpp, di baal ak ñëpp. Siteu jàmbaar la, champion la, jërëjëf.
Terew koo dugal recours de.
Ah, recours boobu ñoom dara moom dëgg Yàlla. Non, non.
Daanu kon Siteu daanu. Ah, Siteu de mi ngi jubilé victoire am, li ma si jaaxal man.
Non, Siteu du am dara, mi ngi jubilé, li muy jubilé def tam.
Ah, mais neen day dugal recours, moo daan.
Dugal na recours ba pare kay.
Nee na moo daan moom.
Siteu daanu kenn.
Recours bi nag?
Du mujj fenn, bu génnee rek ñu rus.
Mais tey sëñ Mor, balaa ñuy jeexal, sama xel moo ci génn. Tey en tant que ñaankat, combat yi day toll foo xamante ne yéen ñi nga xamante ne yéen ay ànd ak mbër mi wala ngeen koy ñaanal, da ngeen di jot ay menaces, di jot ay saaga. Bu ngeen defee ay sorties, des fois sax dañuy mujj tëj commentaire yi. Loolu naka ngeen koy dundee?
Waaw, man ak Yàlla daa dogal man damaa dëgër bopp. Man ndongo dara laa. Déstabiliser ma yombul, mentalement damaa pare. Man saaga man day defal lu la neex, man li ma bëgg def dama koy def. En tout cas su fekkee dama def sortie wax si sa mbër tax ngay say di ma saaga, su dimanche def force boo ñëwee da ngay jooy. Man su ma gën a tooñee dama ko fay bàyyi, du ma bàyyi moom, du ma moroomam. Su fekkee sa mbër moo tax may saaga, mënu maa jot si yow ndax maa bu taxee doo ma saaga. Sa mbër daa mën a jot, dama koy defal affaire par force. Bu dimanche soo ñëwee da ngay jooy, billaay wallaahi wa taala. Moo tax man yooyu xam nga yëngalu ma. Man Ada Fass bëri na fekk mbër ñu ne suba la commencé 3 heures du matin ñu di ma matin di ma saaga ne di wax ay wax ñaaw. Ma tee ko ba mu paase, ma envoyé ko vocal ñu ko billaahi wallaahi wa taala, suba bu dee di nga reer Yàlla naa dee. Doo reer, sa papa du reer, sa du reer. Te man demee noonu la demee. Man du ma si boole wax ju bari. Loolu xam nga fii Sénégal la nekk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Ay lamb la mooy lamb. Yow lekk ko si dërëm, ma lekk ko si dërëm di. Day jeex. Nañ ko rafetal rek. Ku ne am nga droit far fi la neex. Mais na nekk kàddu yu rafet. Sa Touba barki dem ni nga tëj otoom.
Ndeysaan, maa ngi koy dégg mu koy wax ba ki nga xamante ne moom mooy Fallou Clémenceau, il paraît que da see gaañu gaañu yu metti. Clémenceau sama xarit, ma koy ziar moom tam di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla suñu borom taxaw ko. Sëñ Mor, ba sa dernière kàddu kon, Modou Lo buy bàyyi day yóbbaale couronne bi ba tey fa nga taxaw? Parce que gars yi nee nañ état bi ñu gis nii dalul xel, bu jëlaatee mbër bu pare mën naa kii.
Modou Lo xoolal, même bu toll ni man mii toll ni man di bëri. Roi da koy yóbbaale, da koy bàyyi.
Couronne da koy yóbbaale. Ay ca loolu leer na, ñu ngi lay jaajëfal. Jërë ngeen jëf mbokk.